Genn góor yabu la.
Say maam yàgg nañoo dooni jàmbaar. Faal yaay garmi, ndaanaan piir nga tey génn góor. Ndaanaan ki ndaanaanu mooy kii làmp mooy génn góor. Maam Ibra ndaanaan nga, maamam yii fi daan falu buur. Njaajaan mii maamam 1360 la takk xare ba Sénégal moom boppam. 1559 Amari Ngoone Sabel, buur di Kajoor, Dammel di Bawal. Lamande ci fa Njóogu moo meññ Amari Ngoone Sabel. Amari Ngoone Sabel moo jur Ngóobaan Tàkko, Sàmba Tàkko ak Xurej. Xoreja moo jur Xoreja Kuré ak Biram Baaba Kul. Ñoo meññ Ndaak ma Siré mi meññ Amari Ndaak Sekk mu Canab ak ngaa xam ma sin mi meññ Ahmadu Far Roqee mu meññ Cheikh Ibra. Kon Cheikh Ibra mbokkum ñu baax ñi la. Ahmadu Roqee Fall mi wéyjuru Cheikh Ibra, ay wéyjuram ñu daan yilif Kajoor de ay dammeel. Maam Roqee mi wéyjuram wu jigéen boo ko toppee mu dem ci yonent bi. Ciy Cheikh Ibra moo mat dammeel nga, garmi nga.
Maam Ibra Faal, jërëjëf.
Njaajaan, Abo Darda i Bakar Daaru, Omar Gujal Xattaab, Omar Mar, Omar bun Xattaab, Nawfel, Abdul Aziz, Abdou Samad, Abdul Manaaf, Aziz, Abdullahi, Abdul Muttalib. Cheikh Ibra Fall maamam shérif la.